Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci leeral téere bu màgg bi di Al Arbain lil xaafid Annawawi raximahu llahu taala, di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid Annawawi dajale na ko ci téere bi, te xadiis boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine. Ci jotaay bi weesu ñu ngi taxawoon ci fukkeeli xadiis ak ñett. Niñ koy defee saa su ne, dañuy dawal xadiis bi ni ko alxaafid Annawawi raximahu llahu taala indee. Buñ sa jógee ñëw si ci ak faram fàcce ci ay tomb, jeexalee li nga xam ne mooy njëriñ yu mag yi ñu mën a jëlee ci kàddu yu mag yi. Alxaafid Annawawi raximahu llahu taala way di wax ne: alxadiisu arrabi ashar, an Ibni Mascuudin radiya allahu taala anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ixdaa thalath: althayyibu alzaani, wannafsu binnafsi, wattaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Rawaahu albuxaariyu wa Muslim. Kon li mooy yaxu xadiis bi, di fukkeeli xadiis ak ñett ci téere bi. Ki ko nettali jële ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy Abdullah ibni Mas'ud. Ibni Mas'ud ku siiw la ci saaba yi, bokkoon ci magi saxaaba yi, di Abu Abdirahman Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu. Mi ngi génn àdduna bi gàdday gi amee 32 at. Moom moo ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: laa yaxillu, du dagan mukk. Laa yaxillu, foo ko gisee ci texte yi, mooy ne lu araam la, du dagan mukk. Damu mri'in muslimin, lii di deretu jullit, deretu jullit du dagan mukk ludul yii di ñëw muy bëgg a wax, illa bi ixda thalath, ludul nag bakkan boobee tabbi ci benn ci yii di ñëw. Romboon nañ ci xadiisu Abdullahi bni Umar radiyallahu taala anhuma ne nit ki bu xasee ba dugg ci lislaam, wax baati seede yi, seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede it ne moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu di jaamam. Nit ki bu xasee ba seede loole, dereetam dafay dal di ñoŋ, dereetam dafay dal di araam. Loolee romboon nañ ko, lu dul lam sa wax ne illa bi xaqil islaam, lu dul nag bakkan boobee jalgati loo xam ne nag àq la ci lislaam, ñu tuur bakkanam bu boobaa. Kon xadiisu Abdullah ibn Mas'ud bii nii dafa ñëw di leeral yenn mbir yooye nga xam ne bakkanu jullit, doonte ne lu araam la, lu ñoŋ la, bu defee mbir yi nag, bu boobaa nag dagan na ñu tuur ko. Kon bu deful mbir yi des ci lislaamam, seede gi mu seede ne Yàlla rek lañu war a jaamu ci dëgg, seede it ne Yàlla yónni yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, du dagan mukk, dafay daldi araam ci ku nekk muy tuur bakkan boobee, comme ni ko xadis bi waxee: laa yaxillu, du dagan, damu mri'in muslimin, dereetu ab jullit, Deretu jullit. Illa bi ihda thalath, mu ne nag lu dul benn ci ñett yi. Ba sa jiitu mu ne athayibu zani, ki nga xam ne dafa nekk ci ab sëy, sëy bu dagan, sëy bu sharia légalisé, maanaam sëy boo xam ne tegu na ci yoon ci sharia, mu nekk ci sëy boobee ba noppi di njaaloo, kookee la ñuy tuddee athayib. Mooy ki nekk ci ab sëy ba noppi, moo xam góor la wala jigéen la. Bu dee góor la, am na soxna ci lu ko dagan ci sharia. Bu dee jigéen la, am na boroom kër ci ko dagan ci sharia, ci sëy bu normal, ba noppi ñu ne ko fa ñukk di njaaloo ci biti. Loolu mooy ay thayibu zani. Loolee ku ko def, sa deret dagan na. Lislaam dafa àtte ci moom ñu rajmu ko, ndax moom muxsan la. Dañ tuddee muxsan mooy koo xam ne ku fegu la, ku fegu la, ndax mi ngi ci ab sëy bu dagan. Kookee liy àtteem mooy ñu jam ko ay xeer ba mu faatu. Loole la ñuy tuddee ar rajmu, comme ni mu saxee ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, feddali ko ci xadiis yu wér. Kadalika ab laaya la ju wàccoon ci alquran ba ñu jàng ko, donte ne mujj nañ nasaxal njàng ma, waaye atte ba des. Mujj nañ nasaxal njàng ma, waaye atte ba des di wëy. Wa cheikhu wa cheikhatu ida zanaya farjumuhuma albatta nakaalan min Allah wallahu azizun hakim, comme ni ñëwee ci téere yi, téere tafsir yeeg téere naasix wal mansuux yi. Loolu ab laaya la joo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wàcce woon na ko ci téere bi, waaye comme ni nga ko xamee na, li ñuy tuddee nasaxal, te nasaxal ay façon la. Yenn saa yi ñu nasaxal njàng ma, atte ba des, comme ci laaye ji nii ak atte bi nii. Attey rajm nag des, donte ne njàng ma moom nasaxal nañ ko ci alquran, waaye sunna ñëw na di ko feddali ci ay xadiis yu bare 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 bare. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam atte ne ki fegu, ki nekk ci ab sëy bu dagan, bu njaaloowee, liy atteem mooy ñu jam ko ay xeer ba mu faatu. Kon kookee deretam dagan na, deretam dagan na. Ñaareel ba mu ne wan nafsu bin nafs, ki faat bakkante tey ko, ndax ab nafsu la faat, bakkan, bu boobaa moom nafsam dafay daal di dagan, bakkanam dafay daal di dagan bu charte ya dajee. Loolee la ñuy tuddee qisaas, mooy fayyu. Ki faat bakkan te tey ko, faat bakkan te tey ko, Yàlla subhanahu wa taala dafa àtte ci moom li ñuy tuddee alqisaas. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci téere bi: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla. Ey yéen ñi gëm Yàlla, Yàlla day farataal na ci yéen lii di qisaas, te mooy fayyu ci rayante yi am ci diggante nit ñi. Nit bu rayee nit te tey ko, li ñuy tuddee al qatlul amd, du n'importe nag, ndax ñetti façon rey moo am. Rey ci njuumte am na, li ñuy tuddee qatlul xata. Shibhul amdi am na, luy niru ak tey. Waaye fii liñ ci jublu rey goo xam ne tayef la, mooy al qatlul amd, rey goo xam ne tayef la, koo xam ne dafa jël intention, yor arme boo xam ne wala jumtuwaay goo xam ne dafay leer ne lii dafay rey, mu faat ci bakkan. Bu boobaa mbokk ya kañu faat, ay mbokkam, bu ñu baalewul, nangu wuñoo jël ndàmpaay muy diya, nangu wuñoo baale, ñu jaar ci procédure yi ñu war a jaar yépp, charte ya daje sa, Bakkan boobee dagan naa faat ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala atte. Moom borom bi subhanahu wa taala mu wëlbati ko waxaat ne walakum fil qisaasi xayaa. Lii di rey day ki ci ki rey, li ñu tuddee fayu, ki rey ñu rey la, si ngeen amee dund gu stable. Li tax ñu naan dund sa dëgg dëgg dëgg, dund gu dal ànd ak sécurité, tànka defaloon loolu du ngeen ko am. Ndax bu boobaa bakkan dafay woyof ci nit ñi, ku joteel ak nit rek n'importe quoi mu rey ko, comme niñ ko gisee ci société yu bare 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 bare, ci ñàkk fayda ñu ciy faat bakkan, te bakkan nekk lu Yàlla subhanahu wa taala ñoŋal. Waaye ci xisaas gii nii di atte bu ñuy atte woo li nga xam ne moom borom bi subhanahu wa taala moom la wàcce, te moom Yàlla subhanahu wa taala moo ñu gën a xam sunu bopp, ndax moo ñu bind, moo ñu ëpp yërmande ci sunu bopp, moo ëpp sax sunu wayjur yi yërmande ci ñun. Ànd ak loolee mu atte la mu atte, tànka defuñu ko duñu nekk ci jàmm, duñu nekk ci sécurité, comme ni mu ko borom bi subhanahu wa taala waxee, duñu nekk ci dund gu dal. Kon li atte bi Yàlla la, ab jullit amul di ci opposé wu mbaa mu ci wax. Bu ci wax na sa wax dëgg, wax ci liy yoon, wax ci li jaadu, wax ci lu rafet. Waaye jullit ñi buñ demee ba sori seen diine, ci ngay gis ab jullit taxaw di contre loo xam ne àtte borom bi subhanahu wa taala la, ak naan lii yëfi barbar la, waliyadu billah, an peine de mort dañ ko fay war a jële, wala kenn waratu koo def, wala nangam ak nangam, waruñoo rey. Mel ni yow yaa ëpp Yàlla subhanahu wa taala yërmande, wala yaa ko gën a xam li mu bind moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye comme ni mu ko waxee, sori diine la ak ñàkk a xam sunu diine. Kon bii mooy ñaareel bi. Comme ni ma ko waxee nag, du ñenn ñi niñ koy jàppee, maanaam l'islam daal dafa ñëw di àtte ay rey, ay rey, ay rey. Ay procédure la yoo xam ne nit ki bu faatee bakkan, fa ñuy jaar ak moom. Njëkk naa laa wax ne la du n'importe rey rek lañuy rey nit ki, waaye rey goo xam ne tayeef la. Ñaareel ba am lu Yàlla subhanahu wa taala rëdd ne mbokk ya bu leen neexee sax ñu baale mbokk yi ka ñu rey, soxlawuñu ndàmpaay, soxlawuñu dara, ñu baale carrément. Bu leen neexee ñu laaj ndàmpaay, ñu jox leen ndàmpaay, bu boobaa dootuñu ko rey waaja. Waaye bu mbokk ya bañee ne ñun baalewuñu, soxlawuñu ndàmpaay, laajuñu ndàmpaay ci sunu mbokk bi ñu rey, nañu fayu ni ko Yàlla diglee, amuñu lu dul exécuter ko. Lii mooy maanduk borom bi subhanahu wa taala, lii mooy maanduk lislaam. Kon bii mooy ñaareel bi. Ñetteel ba mu ne attaariku li diinihi, ki bàyyi diine, murtad, génn ci lislaam. Al mufaariqu lil jamaa, ki beddeeku bàyyi mbooloom jullit ñi. Ki ci jublu mooy ki murtad. Moo tax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis ci Buxaari, mu ne man baddala diinahu faqtuluhu. Ab jullit saa su soppee diineem rek rey leen ko. Kon ñett yi, mbokki jullit yi, jullit bi ànd ak ne deretam dafa ñoŋ, saa su defee benn ci ñett yi deretam dafay daal di dagan. Am na nag yeneen, du yi rek, comme ni ko alxaafid ibn Rajab rahimahullahu taala waxee ci ba muy shara xadis bi. Am na yeneen i mbir yoo xam ne bakkanub jullit bu ko defee dagan nañu rey ko, yoo xam ne limuñu ko ci xadis bi, su mel ni ak ngóor jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen fekkee kuy def jëfi waa qawmi Luut di ak ngóor jigéen, na ngeen rey ka koy def ak kañ koy def. Ak ki sëy ak li ñuy tuddee rahim, Daat mahram, xam ne mbokk la, mbokku njureel, sa mbokk boo xam ne sëy daganul seen diggante. Kadalika rey njibarkat, comme ni mu ñëwee ci xadis, ak ki seeg bàyyi ma, ki bàyyi julli, rey giñ koy rey, rey naankatu sàngara ci quatrième fois ba, maanaam bu naanee benn yoon nañ ko jald, maanaam nañ ko caw, ñaareel ba ñu caw ko, ñetteel ba ñu caw ko. Ñëw na ci xadis ne bu ko ñeenteelee nañ ko rey. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñëw na ci ay texte ci xadis yu wér ne jullit bi bu ko defee dagan nañu rey ko. Kon liñ fay bàyyi loo xel rek mooy du ñett yi rek, du ñett yi rek. Am na yeneen i mbir yoo xam ne jullit bi bu ci tàbbee dagan nañu rey ko, waaye li ñuy bàyyiloo xel mooy ne rey yi ñuy tudd, ka koy def mooy ki Yàlla subhanahu wa taala jox pouvoir mu jiite jullit ñi, du n'importe kii rek moom mooy ne ah diw dee def na luñ koy reyee, nañ ko rey, wala am mbooloo mu taxaw fële ne nañ ko àtte, nañ ko rey. Déedéet, loolu anarchie la, fawda lay indi ci nit ñi. Même sa mbokk bu la jege ka ko rey amoo droit rey ko, yow du yow yaa koy rey, waaye àttekat bi, comme ni ma la ko waxee sànq, mooy topp procédure bi ba yegg ci ne kii dañ ko war a rey, ka koy exécuter mooy état. Kon mbooleem rey yiñ fi tudd yëpp, moo xam rajmu bala, ki ñuy caw ay xeer, sànni ay xeer ba mu faatu ci ku njaaloo te nekk ci ab sëy bu dagan, wala ku faat bakkan la, wala ku murtad la génn ci diine, ak mboolem rey yi ñëw ci sharia, ka koy exécuter mooy njiitum jullit ñi, ka leen jiite. Ka koy atte mooy attekat ba, bu exécuter jotee moom moo koy exécuter, waaye du n'importe qui. Kon mbokki jullit yi, li ñuy jëriñoo ci xadis bu màgg bi, xadis bi nga xam ne al imaamu al Buxaari ak imaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci solo ko, muy xadis bu wér, ndax mi ngi ci ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala. Liñ ci njëkk a jariñoo mooy ñoŋ bi deretu jullit bi ñoŋ saa su seedee ne lislaam Yàlla subhanahu wa taala ko indi, mu seede ne Yàlla rekk lañu war a jaamu ci dëgg, seede ne Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kookee deretam ñoŋ na, amul kenn ko am droit ci tuur ko lu dul ci mbir yii, benn ci mbir yi ñu lim fi. Ñaareel bi kon ñu jëlee ci ne kon liy àtte ki nekk ci ab sëy bu dagan ba noppi di njaaloo, moo xam góor la wala jigéen la, mooy ñu rey ko ci rajmu, ci xaañ ko ay xeer ba mu faatu. Ñetteel ba, kadalika liy àtte ci ki rey reyu tayeef, rey ab jullit te tey ko, mooy qisaas, mooy fayyu. Bu fekkee charte ya daje na sa, bu fekkee charte ya daje na sa, bu boobaa àttekat bi lam war a àtte ci moom mooy ñu faat ko. Ñeenteel ba, kadalika liy àtte ki murtad, ki toog ci lislaam ba mu neex ko daldi ciy génn, ne man génn, ne moom génn na ci lislaam, bàyyi na lislaam, moo xam góor la wala jigéen la, li lislaam àtte ci moom mooy ñu faat ko. Waaye comme ni ma ko jeexalee sànq, mooy mbir yi yépp ka koy àtte mooy ki Yàlla subhanahu wa taala jiital ci jullit ñi. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.